Alxemisi transport ak Pape Seck.
Jërë ngeen jëf yéen suñu mbokk yi nga xam ne yéen a baaxoo déglu seen rubrique transport bi ñu leen di defal alxames bu nekk fii ci UCAB FM 103.5, ki leen koy defal di seen mbokk Pape Seck, code de la route Serigne Fallou, président fédération taxi de Touba. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp te di leen ziara, di leen balu àq, di leen bal àq, di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm yéen ñëpp, di ñaanal bu baax nag Serigne Mouhamadou Mountakha Mbacké, sunu boroom jàppandalal ko ay ngërëmal maamam Serigne Touba Cheikh Al Khadim ak wajuram wa Cheikh Mouhamadou Bassir. Noonu itam lañ koy ñaanale Serigne Sidi Mbacke, xalifab Cheikh Abdoul Ahad, ak mboolem kilifa yi yépp ñoo ngi leen koy ñaanal. Mbokk yi, seen rubrique transport tey dañ koy jëmale ci li ñuy wax terme officiel. Terme officiel nag mooy xeeti baat yi nga xam ne dangeen koy faral di dégg ci code de la route, mu nekk nag ay baat yoo xam ne dafay nekk baati nasaraan, gàtt lool waaye ëmb lu baree bari ci biiram. Ñu bari nag duñu xam lu muy firi, waaye muy lu mat a xam, rawatina ci ab dawalkat. Tey nag indi nañ leen ci ñetti baat. Bi ci njëkk mooy intersection, ñaareel bi mooy usage de la route, ñetteel bi mooy signalisation. Kon bu ñu njëkkee ci intersection, intersection mbokk yi, li muy firi mooy mbedd yu daje wala tëli yu tase, maanaam mbedd suuf yu tase, fa ñu tase la ñuy wax intersection, olof di ko wax selebe yoon. Bu dee ay tëli yu tase itam, fa ñu tase loolu la ñuy wax intersection. Am na nag ñeenti xeet ci code de la route. Am na bu ñuy wax T, am na plus, am na X, am na Y. Intersection T nag mooy bi gën a bari, ñu bari itam moom la ñu gën di gis, nga xam ne mooy tëli boo xam ne dafa dem ba sofu ci moroomu tëleem, maanaam mu nekk ñaari tëli yu tase, nga xam ne fa ñu tase day mel ni arafu T, arafu T na muy mel noonu lay mel, loolu la ñuy wax intersection T. Maanaam ñu indi leen ci benn rek, jumaay Mbàkke Xewar, route nationale numéro 3 bi jóge Njaareem, am na benn tëli bu ca sofu boo xam ne mi ngi jóge ci biir Mbàkke, loolu la ñuy wax intersection T. Ba tey itam tëli Daaru Salaam bi fi mu sofaloog tëli bi nga xam ne moo jóge Mbàkke ci altu Daaru Salaam, loolu intersection T la. Ba tey tëli njenne bi fi mu sofaloo ak tëli bu bees, loolu itam intersection T la. Kon intersection T mooy ñaari tëli yu tase, benn bi daw ba jeexa ci moroomam. Kon ñu ñëw ak yéen ci ñaareel bi muy intersection plus. Intersection plus nag mooy ñeenti tëli yu tase, nga xam ne ñi miin Mbàkke am na benn intersection plus bu nekk fi nga xam ne mooy ci boulevard Ndoyeen bi, ci fi nga xam ne mooy jumaay suñu mbokki tijaan yi. Kon ñeenti tëli yu tase, loolu la ñuy wax intersection plus. Am na itam fii ci Touba ci gaar bu ndaw, am na ci yeneen bërëb, dinañ ko gën a yaatal ci suñu émission bii di ñëw incha allah. Am na lu ñuy wax intersection X. X nag benn rek laa ci gis fii ci département bi, mu am fii ci biir Touba, ci fi nga xam ne mooy marché Daaru Xudoos. Tëli bi jóge Touba Belel jaar ci biir marché bi, fi mu jéggee tëlib Daaru Muxti bi ci station bi ci marché bi, loolu la ñuy wax intersection X. Ñeenti tëli yu tase lay doon, mais dafay mel ni arafu X ca fa ñu tase, ñu di ko wax intersection. Bi ñuy jeexale mooy Y. Y nag benn laa ci gis itam ci Touba, mi ngi ci fi nga xam ne mooy marché Ocass, ci garage u Guédé bi, muy garage sunu xarit Sidi Faye. Kon mbokk yi, ñeenti xeeti intersection yooyu lañ leen indiloon tey ci li ñuy wax intersection. Ñu ñëw ak yéen nag ci li nga xam ne moo ci topp di usage de la route. Usage de la route nag, saa boo génnee sa kër jaar ci mbedd mi rek, usage de la route nga, moo xam nga jaar ci mbeddum suuf wala nga jaar ci ab tëli. Usage de la route itam, képp kuy dawal ak xeetu loo mën di dawal, moo xam vélo, saret, moto, oto, lu mu ci mën di doon, usage de la route nga. Usage de la route itam mooy kiy dox ci pegg tëli bi.
Wala muy jéggi tali bi, wala muy dugg ci oto yi di dem ak dikk. Kon usage de la route mooy mboolem ñi nga xam ne dañuy jëfandikoo yoon yi, di jëfandikoo itam li nga xam ne mooy dem bi ak dikk bi. Ñetteel bi mooy signalisation. Signalisation itam, mbokk yi, ci tënk mooy mboolem xeeti màndarga yi nga xam ne dañuy wax ak dawalkat yi, moo xam mu nekk tableau, moo xam mu nekk aw rëdd. Xëy na nag ci tur yi la ñuy wuutee: signalisation verticale, signalisation temporaire, signalisation horizontale, signalisation lumineuse. Mboolem xeetu màndarga buy wax ak chauffeur bi, balise la ak lu mu mën di doon nekk ci pegg tëli bi, signalisation la. Ba ci takk der bi sax, bu nekkee ci tëli bi di joxe li nga xam ne mooy circulation bi, dafay bokk ci biir signalisation. Kon ñi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen wax ba beneen alxames ñu ñëw yéen ci beneen rubrique transport. Jërë ngeen jëf.
Alxemisi transport ak Pape Seck.